Ñëpp nangul la ko.
Waaw.
May rafetlu liggéeyam.
Waaw, d'accord.
Man kenn mosuma xamee ak manager.
Man daal Omar Pène woy na baat na. Sama papa Thione, yàlla na ko Yàlla yërëm, woy na suma yaay jaaga, waaw, jeex na.
D'accord. Ah, ma yamandi foofu. Jërëjëf Cheikh Omar Talla. Momo Mouhamed, maa ngi lay nuyu di la ziar yow it. Am mbégte.
Mais nag émission bi maa ngeen a jigéen quoi, vraiment ay góor rek yi tamit dañ ko war a lijjanti de.
Mais dinañ ñëw ñoom jigéen.
Non, mais
Waaw, xam nga ñii.
Non, man dama koy kaas parce que ay xelu góor, ay góor
Ñun ñii sax dañ koy kaas.
Waaw, nam bu bëri na loxo bi tane na kay.
Waaw, ah waaw, Yàlla baax na. Yàlla baax na, waaw.
Ana Mami Samb yow?
Voyagé waaye ñëw na de, incha Allah.
Ah waaw, kon baax na.
Du yàgg, waaw. Di ngeen leen gis yeneen jigéen ñi moom, xam ngeen ñu ngi ci campagne bi ñoom. Waaw, ñoom moom xam naa ni après le 17 rek lañ leen di mën a am ci jotaay bi. Mais li ngeen di kaas, ñun moom la ñuy kaas. Xam nga neexu bu ma nee gauche nii muy ñëw, ngeen ne muy ñëw.
Ay góor rek.
Loolu neexul.
Ñu jégalu.
Même sax ñi installé studio bi sax ñooma. Moo tax com dimbali ma rek, bàyyi ñoom mignon di dugg ak ñoom maye nañuy dugg, yow bul duggati. Même ba ci café yi ngay service sax bul ñëw. Voilà, moom nuyu naa la. Nañu muñ rek, semaine bi benn jour bi ci des muy suba bu jeexee.
Nañu muñ rek.
Ma ne bul séddale café gi yow di ñëw, na mayee ñëw wala mi
Non, fi mu toll nii moom na café gi ñëw rek. Ak fu mu mën a jógee na ñëw rek, loolu moom dugguma si.
Moo yaa koy sëdd.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Dina fay.
Ziare Ibrahima Faye.
Waaw, micro bi ah.
Cheikh Oumar, voilà.
Waaw.
Cheikh Oumar man.
Taal nga ko.
Waaw, moo tax man rek
Waaw, man moo ma ci.
Non, mais micro yëpp la fayoon ah.
Ah d'accord, non mi ngi tàq, mais man day tàq ba pare mu ne ma micro.
Mu naan waaw, wax dëgg dëgg.
Com dafa ma singili quoi.
Moo fay de.
Voilà, jaajëfal Cheikh Oumar Fary ak mbokku internet yi ñuy àndal comme à chaque fois rek ci Café Actu bi, waxtaan rek ci lépp lu jëm ci wàllu actualité. Ak ci kanam tuuti, comme ni nga ko waxee, dinañ dellu si ci conseil des ministres bi ak lu jëm ci wàllu culture, rawatina biennale bi nga xamante ne nii war nañ ko tijji. Dinañ ci dellu si bu baax ci ni mu gën a yaatu.
Waaw, incha Allah. Mbaa ndekki nga?
Ah.
Ndekki nga?
Ah, ndekkee goma nag de.
Waaw, jëlagoo café.
Fii laa ko yaakaaree woon.
C'est vrai que ni déggaguñ la de. Déggaguñ la de.
Heureusement.
Élection yi li kii yëpp déggaguñ. Non, li nga ne fii laa ko yaakaar.
Mais li ma Garaaw phrase bi la Idi Waaw, Idi loolu booy yéen ay defe yéen a xam ne yéen a mag nit ñi.
Fii laa ko yaakaar.
Ah.
Moo tax moo tax maa ko
Ah yow ba dégg ba laa ko yaakaar. Waaw, mais tamit Sonko tam kenn raw ko.
Moo tax ma ne ko déggaguñ la. Mais déggaguñ la. Lan moo mën a expliquer patt bi, noppi bi?
Ah.
Lan moo mën a expliquer noppi bi ci élection yi?
Noppi yi.
Dégguñu ko, waaw.
Waaw, mais ça c'est Idrissa Seck, xam nga.
Mais ba ci joute yu amee solo nii.
Oui, mais tey Idi dafa nekk ci benn phase. Barki démb rek am na ku ma koy waxtaanal. Idi dafa tàmmoon di def communication événementielle, c'est-à-dire bu waxee ren balaa waxati déwén. Moom xam nga yooyu la ñu tàmmaloon. C'est un grand gâchis perso pour man, c'est un grand gâchis. Parce que Idi am na fu mu tolloon nga xamante ni élection présidentielle 2019, il avait su capitaliser beaucoup ci opposition bi autour de sa personne. Mais le fait que mu jëloon choix ànd ak Macky Sall.
Moo ko kii.
Moo ko rattrapé. Et puis d'ailleurs sooy xool ñi Idi tàggat, ñoom ñoo nekk sur la scène politique. C'est Abdourahmane Diouf, docteur Abdourahmane Diouf. Man même si numéro téléphone am ba tey dama si bind Diouf réew mi, xam naa il faut ma changer ko. Ah y a Déthié Fall.
Déthié Fall.
Y a les Tahirou, les Thierno Bocoum, beaucoup de gens yoo xam ni toppoon nañ ko ci benn processus depuis 2004.
Tahirou Sarr. Maar.
Et tey avec son âge aussi, gisatuma bon impact direct. C'est vrai que muy dugg na ci coalition Takku Wallu bi, mais on l'entend pas. Kenn dégg ko. Donc parfois son silence ah en parle beaucoup. Donc voilà. Donc ne ah baax, xanaa dina génn, xam nag moom te mu génn yee benn tàndarma ànd ak sama jigéen Mbasa Fall, Mbasa na ko sa tàndarma bi nga lekk ah. Mais ça c'est du Idi et voilà, mu ngi noonu.
Oui, noonu.
Waaw, mais xam naa nag comme boo aussi, c'est un homme politique, am na choix yoo xam ne boo ko defee dafa am ay conséquences, parce que man mos naa ko wax ci bi ñu koy doog a def, mais les gens avaient mal interprété. Parce que man je donne un exemple boo xam ne image, donc benn métaphore laa leen dama lay wax. Idi dafa jël ci benn gaal comme kuy dem Barça Barça, xam nga incertitude la, xamoo ndax di nga egg wala doo egg. Donc finalement jëloon na gaal bi ànd ak Macky Sall. Et puis c'était un choix boo xam ne moom.
Peese na ko, moom moo toog ne choix boobu la jël.
Dëgg la.
Man nag jàppoon naa ni sur le plan politique, il pensait que opinion bi dina ci ànd, opinion bi dina ci collé, parce que joxoon na ay argument pour dire que Covid beeg ak fi ñu jaar ak yooyu.
moo taxoon Mu dem ak yooyu.
Waaw, man dama jàpp ni est-ce que Macky njuuyu ko sax, parce que dafa mel ni dafa jàppoon ni Macky après moom lay jiital quoi.
D'accord.
Moom it daa bëggoon juy Macky de.
Ah.
Ah.
Moom it daa bëggoon juy Macky.
Mooy fajar bi ngay wax.
Ah.
Fi laa ko yaakaaroon.
Non, mook Macky bi muy ñëw si Macky. Kii naan est-ce que Macky njuuyu ko, mais moom tam bi muy ñëw, est-ce que bëgguloon njuuy Macky?
Ah, lu tax nga wax loolu?
Ah.
Ba pare ñoom ñaar, li si garaaw mooy, xam nga Idi lu ko dal Macky la. Xam nga politique moo garaaw. C'est-à-dire Idi, bi Abdoulaye di ñëwee falu, benn poste moo am, benn ministre d'État moo am, muy Idi. Parce que Idi fi mu ko calqué woon mooy Tanor Dieng moo nekkoon ministre d'État chargé des affaires présidentielles. Niass était premier ministre, mais Idi était hyper puissant. Après Idi monte, am doole bi ci la ñu créé journal boobu Il est midi. Ndiogou Wack Seck bi Macky defoon PCA RTS. Ñuy utiliser di torpiller, di dóor Idi. Ba le deal, c'était quoi? Même mise en accusation bi ñuy wax haute cour de justice ak yooyu, bu Idrissa Seck, Macky ko doon lire Assemblée nationale. C'est le même Macky Sall qui est allé ci représentation diplomatique yëpp pour boole Idrissa Seck ci affaire chantier de Thiès bi, affaire à la sûreté de l'État ci jamono boobu. Après, malgré ça, après ñoom ils se sont Ñoom ñoo àndaat.
Ñoo àndaat. Muy noonu.
Waaw, mooy li Habib Thiam doon bind si téeram bi, ah, la politique, c'est le cimetière des amitiés. Il y a 28 ans, il a été directeur de campagne de Abdoulaye Wade 1988. Amoon na benn envergure kàddoom, et puis kenn du wax ni Idi amul xam-xam. Kenn du wax ni Idi amul leadership boobu.
Charismatique.
Mais am na yenn choix yoo xam ne boo ko xasee Tu es da lay enterré, tu es plombé.
da lay enterré.
Pour man, Idi, c'est un talent gâché et aujourd'hui, à son âge, gisaatuma ko ci game.
Moo tax le 17 bi ñu jëm nii, man chaque fois li may xalaat rek mooy le 18. Ndax dina am ñoo xam te ne.
Ci lay jaaree bàyyi dem seen dëbës kay.
Waaw, bu nu bàyyiwul seen wax soit dina soppeeku waaye wala ñu orienté ko.
Ma ne kuy jaay kuy
Waaye du doonati kan moo mën, kan moo am doole jan ak yooyu, loolu moom.
Mais loolu leeragul ba tey nii.
Olof Njaay
Le 18 di lundi ah.
Loolu leeragul ba tey nii.
Yow bu dee yow xam yow seetaan nga film ba pare, ñun bàyyil ñoo rediffusion bi.
Kon baax na.
Waaw, yow seetaan nga film ba pare. Merci beaucoup, Cheikh Oumar Talla, pour l'histoire ci am solo, des fois ñu koy bàyyi xel donc.
En tout cas, c'est un grand monsieur.
Ah oui, c'est un malheureusement waaw.
Mais ndeysaan am naa Ku nekk sa jamono.
Ñii dañuy dem wax ku nekk.
Xam nga li Thione Seck wooyal, am na benn woyam tudd xew yi. Waaw, Thione, sama papa Thione, maa ngi koy ñaan.
Ku nekk ak sa jamono.
Ndeysaan, keroog dama toog sama anniversaire rek gisaat vidéo bi ñëw.
Ku nekk ak sa jamono.
Waaw, ku nekk ak sa jamono.
Am na solo, jërëjëf Cheikh Oumar Talla. Ñu ngi nuyu sunu soppe yi ñu am ci hôpitaux yi te di ñu bàyyee xel. Sama xel mu ngi dem ci Fann, ah, hôpital bu Fann, ah, ñi nga xam te ne personnel yi fa nekk, ah, surtout brancardier yi, nañ leen bàyyee xel.